Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Gën ala kulli fannin fadala Allah fanno.
Lu waay jàpp na bee gën ala kulli fannin fadala Allah.
Jàpp na bee gën ala
ala
kulli fannin
Lu waay jàpp na bee gën ala kulli fannin fadala Allah fanool.
Waay jàpp na bee gën ala kulli fannin fadala Allah fanno.
Xayaaro Mamadou Abdallahi jarna way Muhammad ruuxil wujudi wa sirrul akwaani imaami asxaabi sujud fama loo zaani Muhammadul xayrul wara nabiyuna al awa moonun fu nuy jëlee.
Mbaa fu ñuy déggee
ku mel ni
Solo. Xasal leen ci jàmbaaru ki xëy yeewi waa këram, jawal Yàlla ak yonnel ba def sunna ab gawar. Xayal leen ci xaymab gor sa daa yendu ci xare, bu guddee mu tàllal der ba jëm peyi bay zikar. Seex Jibrilu samaam motee ngeen a tasbiixi ci leeraayub jant biw bi tal jàngu bi tax donga yi jàng fi suwar. Ku sopp Seexu Cenaba Maam Amari Ndaak mooy ki toj ko ki toj añaam Ndakaar Seexu xam na ko. Samaam mooy ki toj ko ki toj añaam Dakar Seexu xam na ko. Ki aw Samba saa jóg benn buntay ka toj mbasar bay ci bi samaam cee nag mbeloor xam nañ ka gàmmaa ji daan damoo gedeg roosa jàmbaar jee ka daan noote ci gawar. Fana fa tabarakallahu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Seexu Cenaba Maam Amari Ndaak Seck, ñoo ngi leen di nuyoo fii ci kër Baay Jibrilu Seck bu Sëriñ Souleymane Seck borom xaas. Fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla, Yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Waaye bala ñu wax dara, ñu nuyu Baay Seex Cenaba, Baay Sëriñ Asen Seck mi nga xam ni tey moom la Yàlla teg ci seesu mag ñi. Fa tabarakallahu, mu wuutu mag ñi, toog toogaayu mag ñi, am ñeewant ak mag ñi, fa tabarakallahu, waaye taxaw taxawaayu mag ñi. Kon Baay Asen Seck yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér ci barkeb Seydina Muhammad. Waaye di wàcc fa tabarakallahu ci doomam yu tedd yépp. Xam naa dañuy jël rek nuyoo bi teg ko ci loxo sëtam bu tedd bii nga xam ne moo ñu tax a jóg. Waaye ñaanal Serigne Souleymane Seck borom xaas, yàlla na fi yàgg ca ak wér ak mboolem njaboot Cheikh Jibril gi mu ko bokkal ñépp. Ah, ku gis nag tey ñu ñëw ak ni ñu ñëwee, fa tabaarakallaahu, xam ni ñëwin la ci ñëwin yi, fa tabaarakallaahu, ndax dañuy wax ne lu yëngu lu nekk la ko yëngal moo ko ëpp doole. Tey dañoo ñëw fii ci njaboot Seexu Canaba, ñëw ci dereeti Seexu Canaba, mooy Seex Jibrilu bu Serigne Souleymane Seck borom xaas. Ah, fa tabaarakallaahu, suñu borom dogal El Hadj Pape Laye Mbuub mu baax mii nga xam ni wax naa ba tàyyi ni su ko neexoon woote bisu Maam Gusaan, ndax Maam Gusaan liggéey na lool ci xadra Seex Canaba. Su ko neexoon woote bisu Alaaji Waseenu Mbub wala Baay Ibrahima wala Baay Makura, ndax ñoom bay nañ seen waar ci diine ji, liggéey nañu loolu ci kër Seex Canaba. Waaye dañu fi ñukk bis yooyu yépp ni day def bisu sargal Seex Canaba Maam Amari Ndak, nga xam ni kon ñun ñëpp ñoo moom bis boobu.
Bis boobu nag fa tabarakallahu, moo ñu tax a jóg tey. At mu nekk, macha Allah, at mu ñëwee dañuy jël kenn ci deret Cheikh Thiénaba sargale ko bis bi. Macha Allah, jël cër bi jox ko. Te suñu jëlee kenn ci deret Cheikh Thiénaba, mooy njaboot Cheikh Thiénaba gépp la ñu ko jox. Macha Allah, parrain bi nag ren Yàlla dafa dogal ñu jox ko sëtu Seexu Thiénaba, di jàmbaar, doon maamam fa tabaarakallaahu ci ngor ak diine, ak it fa tabaarakallaahu jamono ju nekk ay guddeem ak i bëccëgam yépp moo ngi déplacé wu ak di ñàkk alalam, macha Allah, ci yoonu maamam wii nga xam ni mooy Thiénaba fa tabaarakallaahu ak yoonu Cheikh Thiénaba. Kooku mooy Baye Jibrilu bu Serigne Souleymane Seck borom xaas fa tabaarakallaahu, di sëtu macha Allah Cheikh Jibrilu, waaye di sëtu Tafsir Madické, di taf sëtu Maam Amary Ndack Seck. Maam Amary Ndack Seck nag suñ koy sargal, jëlaat lépp joxaatub sëtam fa tabaarakallaahu, dañoo jël mbatt ba rek delloo ca ndaala. Kon macha Allah, foofu la ñuy yemale suñuy kàddu. Xam naa suñu joxee El Hadj Pape Laye Mboup dina gën a leer. Macha Allah, di ñaanal Yàlla Baye Jibi, bis bi Yàlla na la ci Yàlla doolu ab sak dool yéene ji nga ci amee, ñun xam nañ ko. Tey jii fa tabaarakallaahu dafa nekk ñaari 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 parti, waaye li ñuy bëgg, li ñuy yéene woon sax mooy ñëw toog, macha Allah, El Hadj Pape jox ay kàddu ñu delloo ko ko. Waaye fa tabaarakallaahu, la lépp rek benn la. Ñu ngi ñaan daal Yàlla defal la jàmm, defal la sutura, nuyu mboolem deret Cheikh Thiénaba gi fi teew ñëpp. Soxna Badiane nag ñoo ngi ko ci sippee, di ci seppi Serigne Babacar fa tabaarakallaahu borom daara ji, di ñaan Yàlla ñu Yàlla defal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax nag alhamdulilahi rabbil alamin. Di jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, defe naa ni li nga ubbee bu nu ceemoon doy na sëkk. Wax nga dëgg, ñu ngi nii di préparer suñu sixième édition sargal Mame Amary Ndack Seck. Wax naa ba tàyyi ni góor googu Yàlla sargal na ko ba noppi. Daa fekk nag nit ku nekk nag sa tëb tëbinu bàyyi ak sa tëb tëbinu maam mooy rëq sa ndigg. Sama papa mos na ko wax Sëriñ Mansour Sy ca Saalam. Sëriñ Mansour fi taxu na ko Alaaji Ousseynou, mu ne ko naa, mu ne ko waaye ci boo ci tëbee, boo ci tëbee mu rëq ko, boo ci tëbul du ci rëq. Ñun nag suñu tëb tëbinu maam lañ bëgg a tëb, muy doon tudd Yàlla ak tagg yonent bi, di fa liggéeyal Cheikhu Thiénaba. Looloo waraloon rek moom la ñu yëg ba ñaanoon suñu góor gu tedd ga, Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ni fa tabarakallah kenn dootu ko fàtte, mu jox nañu digal en 2016, waaye tegoon ci nag charte ni ma nag jox naa la ko, waaye at mu jot, ndax koo kenn du ko tàmbalil loo xam ni da ngay dellu ginnaaw. Looloo waral at mu jot nag ñu am pas-pas rek ngir fa tabarakallah sargal ko. Bis boobu nag moo dellusiwaat incha Allah, nekk le 2 décembre, ñu koy def fële ca promenade des Thiessois. Dañu taamu ay gox yu fasanti ko, waaye dañu taamu tamit ay place publique yu ni yang ñëpp teg seen bët, parce que damay wax ni ñi yor safaan sax ñi ngi fésal, kon ñun ñi yor dëgg nag war nañoo dem ba ca place yu yaatu ñu fésal ko. Te Maam Amary Ndack Seck fa tabarakallah mooy dëgg. Looloo waral ñu taamu promenade des Thiessois, def ko fa daaw, ren ñu bokk ko fa delloo. Mbokk yi nag, fii ma toog, Baye Cheikh Jibrilu Cheikh wax na ko, muy wax dëgg Yàlla ku jàmbaare ci maamam, kër maamam, ku jàmbaare ci axlu Cheikhu Thiénaba, waaye ku jàmbaare fa tabarakallah ci fédération nationale, waaye ku jàmbaare ci kuréel yi mu ŋànk yépp, ràññeeku lool. Moo waral ñu jël cër bi jox ko. Parrainage am mooy parrainage yu famille Maam Amary Ngoné Ndack Seck. Bu ngeen xoolee at mu jot su ma ko defee, ku sant Seck, moo xam góor la wala jigéen la, kenn lay doon, parce que ñoom jenn jëmm lañ. Kon tey Cheikh Jibrilu mii moom lañ def parrainage yu njabootu Sëriñ Maam Amary Ndack Seck, muy yóbbaale képp ku sant Seck. Loolu nag bëgg naa àdduna bi yépp xam ko ci taxawaayam, ci njàmbaram, waaye ci ñu gis nit ku bëgg maamam la. Te ñun nag Maam Amary Ndack Seck rek la ñuy wooteel. Kon jarul yàggal, dañoo ñëw nag pour defal ko remise u carte de parrainage am. Incha Allah jàpp naa ni Thiénaba TV dina ko may plateau bu yaatu, mu gën a yaatal, gën a woo ay mbokkam, ndax it nag loolu fa tabarakallah lu yàlla lay doon. Waaye dañoo ñëwoon juste rek pour jox ko lettre de parrainage am, wan àdduna bi yëpp ni suñu parrain ci famille kër Maam Amary Ndack Seck yëpp, moo xam lu ajoo ci Maam Momar Talla, moo xam lu ajoo ci Tafsir Madické, moo xam lu ajoo ci Maam Ibra Penda Seck, Serigne Baye Jibril Seck mii di ab sëtam moom lañ ko jox. Seck, Yàlla na la jig jignu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah mi ngi noonu. Kon ñi ngi jaajëfal Thiénaba TV mi nga xam ni moom la ñu àndal, télévision de Mame Amary Ndack Seck, nga xam ni seen liggéey yépp mooy fa tabarakallah vulgariser la vie et l'œuvre de Serigne Thiénaba. Sargal bi fa tabarakallah fépp fu ma ko doore rek, man ak ñoom ñoo koy ànd ba mu jeex. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci seen taxawaay. Yéen it am ngeen jaajëf, am ngeen tamit fa tabarakallah wàll wu am solo woo xam ne yéen a ngi koy bay. Kon daal mbokk yi, àdduna bi yépp, moo xam diaspora bi, nañ yépp xam ne daal le parrain de la famille de Kër Cheikhou Thiénaba Mame Amary Ndack, Baye Serigne Jibrilu Seck bu Cheikh Souleymane Seck borom xaas, Ñu tuddee ko maamam Maam Jibrilu Seck, Tafsir Madické, Maam Umari Ndak. Sëriñ bi, Yàlla na la jig, jig nu barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa sama caméraman dina ko immortaliser bu baax. Mi ngi nii, turam moo ci nekk, waaye damay génne lettre de parrainage bi. Noonu la ko cellule de communication bi taamoo. Macha Allah, jëmm ju sët Sëriñ Baye Jibril ngi nii, tabaarakallah. Waaw, borom mbaxana mu jekk mi, tabaarakallah, macha Allah. Lii mooy lettre de parrainage am bi ñu ko adressé, bi ko cellule bi adressé, muy lettre de parrainage am. Kon mi ngi noonu, yéen ñi ñuy seetaan ñëpp à travers diaspora bi, réew mi ak bitim réew, jébbal nañ lettre de parrainage Baye Jibrilu Seck, muy parrain kër Maam Umari Ndak Seck, muy édition bi nga xam ni sixième édition la. Yàlla na la jig, jig ñu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon dañuy wàcce sunu kàddu rek, jox ko kàddoom, wala moom ku mu wax loo rek mu wax ci kàddoom, bu ko defee ñu yëkkat suñu jotaay, incha Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man salaka tariqahum wa tabaa sunnatahum ila yawmi ddin, wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu nag alxalifatul am Baye Sëriñ Xasan Seck, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla woyofal yan bi te jàppale ko ca gën koo kàttanal. Tabarakallahu, di ci teg mboolem koo xam ni njabootu Maam Ahmadu Ndak nga, waaye di ci teg dëkk bi yépp it, ñi ko séq ak mboolem àddina bi, fu ñu waay di seetaane te suñu kàddu di fa àgg rek, ñu ngi lay nuyu. Xam naa ni nag di amaat beneen mbégte rek ci lii nga xam ni xew-xew la bu ñëwati, ndax ay at ci ginnaaw mu ngi am, ñu di ko doxal ca nam ware, Yàlla di ñu ci dimbali itam. Waaye ndimbal la, la ca jiitu wala ka ca jiitu ca ndimbal loola bokk na ci ki nga xam ni moo ko initié, muy Alxaaji Pape Abdallahi Mbuub. Te moon ko defee nu ne, moon ko defee it ci façon bu mu ko neexee, waaye bëgg-bëggam ak gëm-gëmam ak wóoloom ak yaakaar Maam Amari Ndak tax mu bàyyi lépp, bàyyi ñëpp, bàyyi fépp, jël jëmmam ji rek teg ko ci kanamam. Loolu tax na it ñëpp naw ko, ndax jamono bi dañoo toll foo xam ni nit ñi ñu ngi lay nawe ci imposé bi ngay imposé li nga doon, sa dignité ak sa personnalité yaa ngi koy amee ci wan nit ñi ni man lii laa doon te gëm naa ko. Waaye doon la nga doon ba pare di ko cof, dañ la cay xeeb rek. Waaye ngir bari naay soppe, damay bañ kenn ku ci nekk am ca beneen gis-gis, tax du ma fësal ki ma am te yaakaar ko te dund ko tam def loo xam ni yow ci sa philosophie bopp jàpp nga ni kenn defu ko. Loola fësal ko wàññiwul dara. Te Maam Ahmadou Ndak it la may faral di wax rek, jàmbaar la lool. Lim def ci réew mii ci diine ji wéet na ci de, néew ma kañ defu ko fi, waaye wéet na ci lool. Kon nag Pape, lii boo ko defee lu war la, boo ko deful itam lu war la. Ñu ngi lay sant di la gërëm nag, di sant Yàlla ba nga xamee la war di ko def. Yàlla na Yàlla barkeel. Beneen bi ci topp nag, nga defati lu ama am solo, ndax at mu nekk da ngay xool lennet ci njabootu Maam Ahmadou Ndak Seck, nga jël bis bi darajaale ko. Ren nag mu tombeek nga jël Sëriñ Jibrilu Seck mu Sëriñ Souleymane Seck borom xaas, mu bàyyi Jibrilu Seck mu Maam Tafsir Madické moom Ahmadou Ndak, nga darajaaleel ko bis bi. Bul foog ni moom dong nga ko darajaale, famille bi yëpp nga ko darajaale, ndax yëf yi sotti ci ak def ci la, lépp day benn. Ba tax na sëñ Jibrilu mu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, rawatina nag ñi nga xam ni ñoom la bokkal ba pare bokk ak ñoom jamono. Xam naa bu ñu bëggee lim rek danañu am ñu bàyyi, waaye mboolem koo xam ni xam nga ni sëñ Jibi am na fu mu la teg, am na nu mu la def ci say xew ak ci say yitteeg say programme ci biti, mu ngi cee ànd ak yow biir ak biti. Bis bi na nga xam ni sa bisa, na mel ni cër biñ ko ci cërale, na mel ni yow lañ ko cërale. Kon mu ngi la ci woo, nga ànd ci ak moom, gunge ko ci, rawatina famille Tafsir Maam Madické, famille Maam Ibra Penda it kadalik, Ak famille Maam Momar Talla yëpp, ndax lépp sotti ci ak def ci la. Waaye jigéen ñi itam ñu ngi leen di jaajëfal te di leen gën a soññiwaat, comme niñ ko defee nii rek ci jotaay bi. Ndax mbooleem tey famille boo gis, ñetti famille yooyu rek ñu ngi tey ci salle bi toog ngir lan? Ngir fësal ak wane mbégte boo xam ne am nañ ko ci lii. Comme lii nag ak woote la, nga gisee leen nii ci salle bi, kon bu bis baa ana naka lay mel? Kon Pape, na nga xam ni yëf yi teg nañ ko fu kawe te sori na it ci suñu xol lool, rawatina Baye Jibi mi nga xam ni liggéeyal maam rek suba ngoon guddeeg bëccëg mooy yitteem. Suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, liggéeyal maam mooy yitteem. Kon lii boo ko defee day doon loo xam ni lu am solo la, te day doon point bu dolliku ci li nga xam yaa ngi ko liggéeyal maam Amary Ndack, parce que ñun ngay liggéeyal, waaye tamit sa bopp ngay liggéeyal rek. Ndax mag ñi dañoo nekkoon noo xam ni ci diine lislaam doon ci bay seen waar, ku xam seen cër ak seen gëdd ba tax ngay valoriser seen liggéey ak seen jëmm ji, yow yaa ci yëkkati ko. Ndax ñoom yëkkatiku nañ bu yàgg, sama borom yëkkati leen bu yàgg. Kon Yàlla def na am na ñeneen ñoo xam ni ñu ngi ci leneen di soofantal mag ñi, di soofantal seenub liggéey, fonk ñu njabootu mag ñi. Koo ca dajal sax da ngay xam ni kii li mu bëgg mooy nga yëg ni faalewu la. Yow nag Yàlla nattoowu la loolu. Li la Yàlla nattoo mooy jël Maam Amary Ndack teg ko ci kanam, te say waajur nga ko doonoo it, ba ca say maam, ba cër boo ci am rek am ngoo ci. Te man jàpp naa ni amagoo ci dara, des na nag, parce que man damaa gis ni góor googu képp koy liggéeyal rek, loo mën a am ba mu fees sa xol, sedd sa xol, nga foog ni yow am nga loo xam ni jàpp nga ni kenn amu ko, amagoo dara. Loolu dara, loolu dara moo tax àggagoo fenn, amagoo dara, te dina gën a baax incha Allah. Yàlla na Yàlla gën a barke lépp. Kon sëñ Jibi daal kontaan na ci loolu, waxtaan na ci ak góor gi, góor gi kontaan ci loolu lool ak ñim ko bokkal ñëpp. Sëriñ Mouhamad Seck tamit moom day ñëw ñu gunge ko rek, ndax yëfi yëfa ma day ñëw ñu gunge ko rek, ànd ci ak moom. Kon daal ñu ngi woon ñëpp nag. Man nag personnellement, sama gars yi nga xam ni maa ngi ñoom ñoo bokk jamono, maa ngi leen di woo ngir ñëw gunge Baye Jibrilu. Ku ci mel ni sëñ Maxtaar bu sëriñ Madické Seck, ku ci mel ni sëriñ Babacar Seck wilaya bu sëriñ Alfahim Seck, ku ci mel ni sëriñ Modou Seck bu sëriñ Mouhamad Seck Roqeya, moom itam ñu ngi ko ci woo. Di ci woo sëriñ Abdoul Aziz di suñu rak, sëriñ Moustapha Seck moom it kadalik, soxna Marème moom itam ñu ngi ko ci woo, soxna Fat Seck ak ya ci aju, sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Guène moom itam, moom tabarkalla ku am taxawaay la, rawatina ci liñ séq ak liñ bokk, jàmbaala lool ci kër gi, wax dëgg Yàlla. Waaw, sëriñ Cheikh mu sëñ Ibra moom itam ñu ngi ko ci woo, sëriñ Mam Makan Seck moom itam ñu ngi ko ci woo, njabootu sëñ Maodo ci njiital sëñ Saada moom itam ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ak mboolem ñu ko bokkal te waaw suñu wayjur yi, sëriñ As Seck borom ndigal, sëriñ Adama Seck ak sëriñ Alpha bu Baye Talla Xaar, sëriñ Ibrahima Alpha, sëñ Mamor, sëriñ Maxtaar, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xam ni tudduñu ko rek, nga xam ni suñu xol ëmb na la. Waaye xëy na temps bi ak jotaay bi ak niñ ko bëggee ak ñoom ñi ne ci yeneen it ak wàccaay ya ci aju du may ñu yaatal gën cee xóotal. Waaye ñu ngi woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Kon sëriñ Jibrilu, tabaarakallahu, ba bis ba rek ñu ànd ñu ñëpp waaj ko ca nam gën a rafete, ca nam gën a jekke, ca nam gën a jaadoo, ca nam gën a teele, ànd ak moom. Bis bi defe naa mu ngi tombeek le 2 décembre. Loolu daanaka ñëw na ba pare. Beneen bi ci topp, ñuy woo ñëpp nag ñu def ci seen loxo ci biir ak ci biir, jàppale ko. Bis dafa metti, bis dafa metti, rawatina ponkal mu toll ni Mahamari ndax nga di ko wooteel bis. Fu ne la nit di jóge, fu ne la nit di jóge, la ca aju it bari ci tànt baag, ci jotaay yàgg. Ku ci daan jël en charge na nga ko jëlaat comme na nga ko jëlee woon mbaa lu ko ëpp. Ngeen jàppale Pape Mboup bu baax a baax a baax. Sëñ Gora Baye Cheikh ñu ngi ma koy wax léegi, ñu ngi koy woo, tabaarakallahu, ak ñi ñu ko bokkal ñëpp. Njabootu sëñ Baye Jibi muy sëriñ Madické ak ay rakkam, ñoom itam ñu ngi leen di woo, ak sëriñ sëñ As Seck bu sëñ Ñaana, Moom itam ñu ngi koy woo ak i rakkam yépp. Sëriñ Madické Seck bu sëriñ Cheikh Tidiane Seck bu Baye Modli, moom itam ñu ngi koy woo ci yëf yi ak mboolem ñu ko bokkal, bàyyiwuñu kenn nag ci yëf yi. Njabootu waa kër sëñ Cheikhu Amadou ñu ngi leen di woo ñoom itam ak ñi ñu ko bokkal yépp, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Xalifa Bousso ay njabootam tamit ñu ngi leen di woo ci yëf yi, ñoo ko bokk lépp, sotti ci ak def ci la. Kon bu ko defee mu ngi noonu, incha Allah, bàyyiwuñu kenn. Inna hadihi tadkira fa man shaa taxada ila rabbi sabila. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jël suñu nuyoo rek teg ko ci nuyoo yi nga xam ni moo fi jaaroon léegi te yépp doore woon ci la xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy tënkee nuyoo bi rek teg ko ci loxoom. Képp koo xam ne yaa ngi aju ci xadara bi wala nga aju ci islam bi, nga bokk ci nuyoo boobu, incha Allah. Ñuy yëkkati ay kàddu yoo xam ne rek dafa spécial parce que tey bés bi ren ji dañ koo tudde suñu, dañ ciy rendre hommage suñu wayjur. Yàlla dogal bis bi saa yu musaana am ñuy dem ci annoncé ji lu mel nii, damay féete ci côté Papa Abdoulaye Mboup mi nga xam ne suñu mag la, ba pare mu def ñu commission d'organisation, ñun ñii ñu jiite ko. Waaye tey dañoo rocceekuwaat féete ci suñu soppe, suñu sëriñ, suñu xarit en même temps, di Baye Jibrilu Seck. Xam lu bari ci moom, loolu sax moo waral ñu yëkkati message bi di ko dugal ci biir annonce bi, muy lu jëm ci waa Asxaabu Rasul. Ki nga xam ne dañ koy rendre hommage bokkoon ci ñun ñaari yoon, ndax suñu wayjur la woon di Papa Abdoulaye Mbuub, turandoo Papa Abdoulaye Mbuub mi nga xam ne moo woote bis bi. Yàlla dogal mu nekkoon, bu fi nekkoon tey ñu tudde ko Baye Jibi, waxuma la li ci Baye Jibi am, waaye li ci famille bi am yëpp daf koy gàddu ci loxoom. Ñun ñëpp xam nañ loolu ci moom ak ñi mu bokkal Asxaabu Rasul ñëpp, duñ ci fàtte kenn. Kon buñ ko rendre hommage tey, day jaadu kenn ku bokk ci Asxaabu Rasul jël kàddu gi yëkkati. Kon ñun suñu kàddu day dafa bëri foo xam ne nii dafa faa féete. Kon suñu yaay Daba Dem mi nga xam ni mooy yaayu daara ji, ñi ngi koy fàttali ni Baye Jibi la ñu parrainé bis bi, waaye dañ ciy rendre hommage Papa Abdoulaye Mboup. En même temps madame Kane nga xam ni wëllëreem la, xaritam la, soppeem la, moom tamit ñi ngi koy bàyyiloo xel ni ay cër yu bari la amaat ci bis bi. Waaw, sëñ Jibrilu Sène ñi ngi koy bàyyiloo xel itam ni Baye Jibi la ñu tudde bis bi, waaye dañuy rendre hommage Papa Abdoulaye Mboup, di ko ñaanal fa mu tëdd, yal na Yàlla yeesal yërmandeem, dugal ko àjjana te dëkkal ko fa. Ki nga xam ni mooy Bamba Traoré, nga xam ne aussi xaritu Baye Jibi la, soppeem la, taalibeem la, ñu seq lu baree baree bari, moom tamit ñi ngi koy yëgal ni Baye Jibi lañ tudde bis bi, waaye dañuy rendre hommage Papa Abdoulaye Mboup. Keroog bañ toogee ci saalu Baye Jibi ñuy tàgg yonent bi, Bamba Traoré ngi toog, Papa Abdoulaye di dafa dindi saagam, ñun ñëpp ñi nga xam ñoo fa nekk tagg yonent bi, ku nekk mu yëkkati mbubu jox la ko. Kon day wane ni bu fekkoon bis bi fekk na ko fi, noonu la koy téye, waaye heureusement lépp lu bokk muy nuroo. Papa Abdoulaye daf koy rendre hommage, waaye daf ko tudde Baye Jibi Seck. Kon képp koo xam ne yaa ngi bokk Asxaabu Rasul, ñi ngi lay fàttali ni Baye Jibi la ñu tudde bis bi. Waa kër Ibra Fall nga xam ni daara ja foofa la ko Yàlla def, ñoom tamit ñi ngi leen di fàttali li ñu seq ak Baye Jibi. Suñu duggee ci tudd daayira ak dëkk yi, li Baye Jibi am yëpp dootul xaj ci annonce bi, waaye dañuy wax ni rek képp koo xam ni bokk nga ak moom dara, ñi ngi lay bàyyiloo xel ni moom mooy parrain bis bi, incha Allah. Waaye nag du jeexal te santul soxna yi tedd yi toog ci wetam, nga xam ni ay waa këram lañu. Kenn kum ci doon sa wayjur sawar lool nga ñëw teewal ko fi ngir taaral bis bi. Waa kër Baye Ousseynou Khoudia, waa kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane bu Baye Serigne Modli Seck, waa kër Serigne Gora, waa kër Baye Souleymane borom xaas, nga xam ni seen frère la ñu toogal. Mën nañ koo lim ba ñëpp mat. Kon képp koo xam ne yaa ngi toog ci jotaay bi, di góor wala ngay jigéen, di mag ak ndaw, Baye Jibi nee na sant na la, gërëm na la. Day wane ni rek liñ ko jox wéetu ci, ndax annonce lay def, ñoom ñëpp ñëw toog. Day wane ni su bis baa kenn du ko tardel ci guddee, kenn du ko tardel ci ñàkk koo jàppale. Góor ñi nga xam ñoo nekk sama loxo nijoor, saa yu ma fi ñëwee, man mi nga xam du ma fi gëj, ñu ci ëpp ci ñoom damay dajeek ñoom fii. Kon defe naa jox nañ ko Baye Jibi ngir Maam Amary Ndack Seck, waaye du ci wéet, incha Allahu taala. Yal na Yàlla fekkeloo ñu bis ba. Mbooleem oustaz yi nga xam ne xam naa leen ci Thiès ñu jaxasoog Baye Jibi, moom it li ma waxoon léegi rek, su ma duggee ci lim bi dina yaatu lool. Kenn laay tudd mu yóbbaale ñëpp, muy oustaz Mohamed Sène, nga xam ne suñu wëllëre la, suñu soppe la. Bu ñu génnee fii bëri na këram la ñuy toog naan ataaya ba guddi ñu ñëw. Kon moom bu ñu tuddee turam rek, mbooleem oustaz ak borom xam-xam yi dañ leen ciy dugalaale. Waaye nag dafa am ñoo xam ni Baye dafa jànge, muy kër Idrissa Gaye. Idrissa Gaye suñu doomu baay di wayjur ci Baye Jibi Seck mi, ñoom Mansour njabootam ak ay rakkam, Baye Jibi ngi leen di yëgal ni kóllëreem ak yéen mi ngi koy fàttaliku ci annonce bi, di leen yëgal ni moom lañ tudde bis maamam bi, muy le 2 décembre, incha Allahu taala, ca promenade des Thiessois. Comme yéen a féete Thiès nag, yéenay faf dalal gan ñi te yéen a koy gunge itam. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Baye Serigne Diop nga xam ni mooy président ahlu Cheikhu Thiénaba, Moom it ñu woo ko ngir digganteem ak Baye Jibi, waaye nag li nga xam ne porté na ko ci Thiénaba, di ki ñu Yàlla jiital ci ahlu Cheikhu Thiénaba, moom it Baye Jibi mi ngi koy bàyyiloo xel li nga xam ni mooy bésam bi, incha Allahu taala. Waaye fédération les jeunes Tidiane de Thiénaba de Serigne Asek borom digal di responsable moral bi, Serigne Babacar tuddoon na ko. Lu tax ma ñëwaat ci mooy cër bi nga xam ni Baye Jibi Seck da ko cee am, te kenn ku nekk nag amut lu dul bisam. Kenn ku nekk xam na ni ba Pape tàmbalee ba léegi mosuñu ko seetaan, ndax Pape noonu la demee ci ñoom. Waaye tey ñaari cër lañ ci am, ndax dañoo seppiwaat kenn ci ñoom, joxaat ko cër bi muy Baye Jibrilu Seck. Kon taxawaay bi ñuy taxaw ci côté Pape, noonu la ñu war a taxawee ci côté Baye Jibi Seck. Te ñoom dañ leen koy fàttali, waaye lu ñu xam la. Buñ tuddee Serigne Asek, ki nga xam ni mooy topp ci moom di Serigne Adama Seck mu bàyyi Serigne Talla Xaar, buñ ko tuddee ku aju ci fédération bi rek, defe naa ne yaa ngi ci biir. Waa Asxaabu Rasul nga xam ni ñoo nekk ci diaspora bi, seen teewaay de dina jafe, ku ko ci mën nag ñu ngi koy sàkku. Waaye li ñu ëppal solo ñun mooy ñu jàppale Baye Jibi ci bis boobu nga xam ne li ko ci war dafa bëri lool. Mënul jël kàddu di woote néew leen jàppale ma, waaye ñun ñi nga xam ni jaar nañ tamit ci parrainage, xam nañ li ci aju yëpp. Ñu ngi leen di tàllal loxo ngeen jàppale Baye Jibi. Damaa bokk ci yéen moo tax ma sañ ko wax. Ñu ngi tàllal loxo ki nga xam ni mooy Serigne Souleymane Gueye, nga xam ni mooy président fédération bi. Moom bu ñu ko xasee tudd, lépp lu aju ci Serigne Asek borom ndigal wala Serigne Adama Seck wala Pape Abdoulaye mi woote, day daal di mat sëkk. Du ñu guddalati kàddu yi. Képp koo xam ne daal yaa ngi dégg suñu kàddu, na nga xam ne bis boobu yaa ko moom. Abdoulaye Seye sopp na bi am na lu mu am ci bis bi bu baax a baax a baax, ndax digganteem ak Baye Jibi ak nga xam ni dafa bokk ci ñi nga xam ni ñooy coordonné waa sopp na bi. Kon moom it cër bi mu ci am, ñi ngi ciy tàllal loxo Cees ga nga xam ni fa la féete lépp, fépp lu mu ci mën a jàppe ci mbooloo, ci moyen ak lu mu mën a doon ngir jàppale Baye Jibi, jàppale magam Papa Abdoulaye Mboup, moom tamit ñi ngi koy tàllal loxo. Bàyyiwuñu daal góor ñi, bàyyiwuñu jigéen ñi, bàyyiwuñu mag ñi, bàyyiwuñu ndaw ñi. Képp koo xam ne mos ngaa wëllërante ak Papa Abdoulaye wala nga wëllërante ak Serigne Baye Jibi, wala sax ñun ñi nga xam ne ñooy staff bi aju ci ñoom, képp ku ñu ci seen sa nit rek, war ngaa xam ne yow lañ jiital ci mbir mi. Romb na loolu, ndax maam Ahmadou Ndack Seck lañ ko tuddal. Amul kenn koo xam ne nii yaa ngi nooyi dib jullit rek te amee loo ko njukkal. Bis baa ngi noonu ci sa loxo. Ku dégg woote bi yaa ko moom. Koo xam ne sa moroom la ko jottali, jàppal ne yow lañ ko njëkk a jox. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.